Sept à huit.
Huit daanu.
Kan mooy daanu huit fois, góor gi wala ku jigéen?
Ku góor ki, ku góor ki mooy daanu huit fois dans la journée. Des fois sax mu ëpp ko.
Lay boobu ci suuf, ma chérie.
Dindi naa ko.
Waaw, vas-y, ñëwal.
En fait, dafa am benn live ma doon déglu l'autre jour. Ku góor ki di wax, da mel ne góor la woon, muy wax que ni cité mixta ci am xale jigéen yoo xam ne dañuy jël quatre coups, affaire yooyu noonu.
Quatre la?
Quatre coups, genre quatre daanu.
Lii loolu?
Comme boog dañ moom dafay joxe quatre daanu par jour wala lu ko ëpp.
Waaw.
Voilà, moi j'ai connu une personne, góor, moom ak copine am foofu noonu lañ doon nekk, mais à chaque fois copine bi balaa moo génn dina jël ci moom sept à huit.
Sept à huit.
Huit daanu.
Kan mooy daanu huit fois, góor gi wala ku jigéen?
Ku góor ki, ku góor ki mooy daanu huit fois dans la journée. Des fois sax mu ëpp ko. Léegi nag da ko doon def, def na ko lu ëpp une semaine. Temps yii nag daay jékki-jékki rek yaram bi bañ, tànk yi.
Ku góor ki.
Buy dox sax, waaw, buy dox sax ngay dégg bruit tànk yi ni muy def.
Lu bruit tànk yi di def?
Comme boog di bu defee benn mouvement sax, tànk bi mel ne lu fonk.
Waaw, mu mel ne lu lagaj daal.
Voilà, mu mel ne comme si dañ ko jàpp donc mu ñu bëgg a dee.
Waaw.
Genre yooyu mu am problème, ndekete yoo daa am jabar, ñun xamuñu ko woon. Elle, c'est ma copine ki def loolu.
Ah waaw, moo tax tu m'as marché sur la langue, parce que dama la bëggoon laaj nan nga xamee lii yëpp. Waa, ñëwal.
C'est ma copine. Moo ma doon expliquer que ne ndekete waa ji daa am jabar, ñoom ñaar suñu nekkee dafa am lu mu koy defal ci kafeem mu naan ko.
Waaw.
Xale bu góor bi day am kooku quatre fois la wax, kii day daanu sept à huit fois dans la journée.
Te dëgg la.
Te dëgg la. Ma bi ma ko waxee dama ne ko: yow, comment tu peux faire ça? Loolu nan la mën a nekkee une personne normale? Xale góor bi en ce moment nii nii dox normal sax mënu ko, moo ngi hôpital, ñu yóbbu di ko dox ay perfusion. Dafa dem ba pour mu siggi dox normalement sax, c'est tout un problème.
Ndax loolu mu ko doon def, mais il était pas lucide.
Mu ko doon.
Waa, sa copine bi lan la doon utiliser noonu moom tamit, lu mu doon def noonu?
Waxuma exactement, mais nee na am na ay, je sais pas, ay garab yu ñuy jaay ci mbedd bi. Neen da ngay dem ci kooku ne ko damay soxla garabu gaaw a daanu, xaw ma dafa mel noonu la tudd, mu jaay la ko. Trois yi c'est à 5000 xaw ma 7000 francs. Mais xale bu góor bi en ce moment problème mu dox sax da koo am. Il arrive à peine marcher normal, te du moom kese, ak ñeneen ak ñeneen. Des fois dañ fay nekk, man moom sama yaay daf may tere génn, mais sinon daf may rey. Mais ñoom dañ fay àndandoo nekk fa pendant une semaine ak ñeneen ak yeneen i copinam ak xale bu góor boobu, yeneen i xaritam, ñu nekkee ko fa di def ay partout rek lu ne.
Ilaha illallah.
Keroog bi ma déggee affaire bi, ma ne man même histoire bi, mais ko quatre la wax, kenn nag ay sept ay huit ci benn journée.
Te chaque jour dañuy laalante, chaque jour mu jaar gis ko.
Jour ñoo ngi ci, chaque jour, chaque jour ñoo ngi ci.
Mais lii mooy lan? Chaque jour sept fois, huit fois ngay daanu, mais.
Il a un problème très sérieux en ce moment. Il est à l'hôpital avec sa femme. Même xale bu jigéen bi mënu fexe ba dem hôpital ne da koy seeti. Te pourtant moom lay nekkal, bu ne soi-disant daa liggéeyi ji rek, moo ngi ak xale bu jigéen bi.
Dafa dem ba accro ndox mi kay, kii kay waxuma la ndox mi sax, waaye deret la deseetul, deret. Waxuma la ndox mi jeex de, waaye deret la deseetul. Allahu akbar.
Il arrive à peine pour marcher normalement. Nee naa ko kii lu ko dal rek yow yaa ko ko teg. Te nee na du moom kese, am na ñeneen ak ñeneen ñu fa nekk. Sénégal pas.
De dinaa dee rek ci kaay ci Yàlla suñu.
Sénégal, parents yi ci boobu ñoo war a surveiller seen doom yi. Du cité mixta kese la yooyu di am, foo dem ci dëkk bi am na sax. Quand tu sors, tu vois des choses yoo xam ne nii c'est inexplicable. Ay xale yu ndaw nag teg si. Man mii di wax ak yow, j'ai que 19 ans, te pourtant elle, man maa ko mag.
Yow yaa mag sa copine boobu di def loolu noonu.
Man maa mag sama copine bi. Te du moom kese, ak ñeneen ak ñeneen ñu muy àndal. Soo waxee, soo ma nee kaay ñu génn, ma ne ko maa bañ, nga dégg lu ne la may wax. Lu nekk di ma xas ak di nga yéex a am copain, façon bu nekk la may wax. Te ay xale leen. Sama moroom yi ci bëri ñooy nekk ci mbedd bi def lu leen neex, di taxawaal, di def ay bêtises, di yàq deru jigéen ñëpp.
Ñoom la.
Kii fu léegi moom bu deewee wala dara dal ko, léegi moom fan la koy waxe ji? Te mu am jabar, jabar ju baax, jabar ji magum jëmu la. Xale bu jigéen bi day dem di fréquenter jabaram pour dem di ko xamal dara wala di ko jéem a kokkali.
Xoolal ma loolu rek. Xoolal ma lii rek.
Man des fois je me demande est-ce que xale jigéen ñi wér nañ en fait.
Xale jigéen ñi kay wér nañ, xale yu góor yi kay ñoo wératul. Ñoom ñoo wératul benn yoon. Parce que du gis nga kan moo am problème, ku jigéen ki wala ku góor ki?
Ku góor ki moom.
Waaw, mu di noonu moom laa lay pour wan la ne ñoom ñoo amul xel. Parce que pourquoi? Góor chaque jour nga laalante, chaque jour nga dem ba accro, moom accro na ci laalante bi, mujj accro ci loolu muy jël noonu.
Man ne
Loolu muy jël noonu daf ci mujj accro. Parce que pourquoi? Da ngay mel ni drogué rek, da ngay mel ni ñooñu di jël bu weex bi rek, waaw, nga xam ne boo bu soit nga koy pikiir wala nga koy, waaw, sniffer. Noonu rek ngay niroo, da ngay dem ba accro ci, après doo ko mën a bàyyi.
3 jours.
Non, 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 yow tamit.
3 jours moo ngi urgence, 3 jours a ngi nii moo ngi urgence.
Waaw, c'est bien. Boo dee da ñi dee da nga leen gën, ñi ñu suul fale gënoo leen, gënuma leen. Noonu la rek, c'est bien.
Te jabaram Sonn nag, jabar jaa ngi dem di dem ak ñëw, war a liggéey, bàyyi liggéeyam di lijjanti ci jëkkëram. Dinaa ko nag yow moom kii àq jabaram bis bu la dalee du baax. Te c'est pas elle seule, ay ñeneen ak ñeneen a ngi fa, ñeneen ak ñeneen foo wax.
Ça va?
Ça va et toi?
En fait, moo bëggoon nga xelal bi si benn affaire.
Waaw.
Man dama am trois copains maa des. Ñun ñett ñëpp ay sokodak bi lañ, comme genre ay paa lañ, comprendre na.
Waaw.
Léegi nag nekk ñu fi, dañu nekk extérieur léegi.
Boo nee paa, ñaata at?
Comme ça, kenn ki 55 ans la mu wax ni moom la am. Keneen ki 45. Keneen ki mu leen xaw a féete xale tuuti, 39, ay 39, 40.
D'accord. Sama modératrice YouTube bi, nuyu naa leen, Kiné Fatoumata, ah, ni nga koy wax, la diva, ma chérie, ak Ramatulaay. Waa ñëwal, ma chérie.
Léegi nag ñoom nekk, ñoom ñett ñëpp nekk ñu fi, extérieur la nekk. Léegi kenn ki nag moom daf may wax waxu takk yu genre man bëgguma ko, mais ñoom ñett ñëpp ku ci nekk lu ma bëgg yaa ngi ma koy defaral. Mais kenn ki nga xam ne man moom laa ci xaw a sentir daal, xam ne su may tokkante ak moom damay sentir daal, kooku moom waxul waxi takk. Mais keneen ki moom man bëgguma ko, xaalisam laa soxla, mais daf may proposé takk.
Waaw.
Genre voilà.
Waaw.
Léegi nag ki nga xamante ni moom daf may wax bu takk, moom bu ñëwee Sénégal daanaka guñu gisante, suñu fóonante sax mu daanu. Te mu ni moom daf maa bëgg a takk troisième femme.
Yow kan nga ci bëgg a sëyal ci ñoom ñëpp? Parce que fa mu ne nii moom damaa jaxasoo, je suis pas dans le cas.
Man ki am 39 ans laa bëgg a sëyal, mais moom waxul waxi takk. Mais kii wax waxi takk moom, man genre xam naa monsieur bi tamit dama sonn, mais da chaque jour waxi takk nga may wax, takk, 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 takk.
Ma chérie, ñoom ñett ñëpp mënuñu laa takkandoo. Kon nag yow yaay xool ku la ci doy nga dugg ci moom, dégg nga? C'est simple. Xoola ku la doy nga dugg ci moom, parce que sa cas bi ci boppam moo bëri ay dugg ak génn. Dag maa réeral actuellement ni wàccal cas yi nga xam ne day teel a métti sa bopp balaa ngay jot yeneen yi.
Xool lu ma la envoyé.
Loo ma envoyé ci xarit? Xaama xool yéen.
Vidéo nga ma yónnee de.
Ouais.
Eh eh.
Moo tax ma ne la kaalaa lay indil.
Kii kan la?
Ah, jëkkëru jàmbur.
Yow yaa kidnappé jëkkëru jàmbur yow?
Moo bëggoon foowe ma woon ko ne du doo ñëw jaar sama kaw jàll.
Waa léegi.
Comme daal à chaque fois bu ma iree kay ñu gisee affaire yooyu may bañ bu ma waxee.
Waaye wuy ma de passage, waa ji baax leen na de, waa ñëwal.
Ah, xaw ma baax la ne man gis laa si am. Jour bi dañoo waroon a gise affaire yooyu, mu envoyé ma sama passe taxi, tout ça, lu may sol, xaalis bi, affaire yooyu, ma dem. Man vidéo am kese laa bëggoon a am.
Waaw.
Mu loué benn AP pour passer toute une journée, mu fay appartement bi, jënd ay lekk, affaire yooyu. Ma ñëw, mu envoyé ma localisation, ma dem ba yegg, nuyoo jàmm santé prix di moom daal nee na man ma sumeeku. Après mooy loolu, ñu toog waxtaan. Man ko garaaw, mun nañoo waxtaan fii. Mun ma déedéet, da ngay jug sumeeku, xanaa tàngoo, affaire yooyu.
Waaw.
Man ko kilim baa ngi tàkk, tànguma. Mu wax jëm kaw jëm suuf, ma ne ko tànguma. Benn ins ma gis ni mu ngi découragé, muy commencé sans affaire, parce que dafa am lu mu bëgg si man, bu ko xasee ba am rek jeex na.
Waaw.
Léegi ma jug, robe laa soloon ak robe bi ba sama ndigg li noonu, ne ko sànni ko serviette bi, ne ko demal sangu ci, boo ñëwee après man ma dem nga ñëw ma neexal ba mu neex, toppatoo la. Après mu lii baax ma de, damay xaw a dër tuuti, mu xaw a kontaan, jóg dem sangu ji. Muy ñëw fekk dama mel ni kuy sinap quoi, def ko affaire bi ginnaaw. Fekk xam nga benn bopp laa nekk di sinap. Xaw na si buntu salle dem jox ma serviette bi, ma ne ko kay jël ko. Mun ma déedéet, jox ma, parce que gis nga sama téléphone mën naa dute quoi.
Waaw.
Ma ne ko gaaw, ma jël serviette bi sànni ko fu mu taxaw noonu di fomp. Ma jël vidéo bi ba enregistré vidéo bi, buub samay bagage, tapas ko xuloo, ne ko dem ñibbi. Mu wax jëm kaw jëm suuf, ma ne ko damay mun ma lu tax ma def ko lii, moom mu fay xaalis bu doy nii, ñëw ba fii rien pour nekk ak ma.
Waay.
Ma ne ko bëggoo ma, foowe ma nga bëggoon, xam naa ko. Ma ne ko parce que boo ma bëggoon, à chaque fois bu ñu déggante du waxi sexe, waxi lii, waxi lii ngay wax.
Waxu laalante ma chérie, waxal olof, bul tëbal suñu live bi, dañuy doogay commencé.
Yow sama waxtaan
Waxu laalante.
Ma ne ko yow suñu waxtaan yëpp waxi laa.
Dem leen 1 million, ñu tëjji commentaire yi, xam naa ne seen loxo yaa ngi raf. Dem leen 1 million, yéen a ngi tapoter, c'est très bien.
Laalante waxan laalante rek ngay wax. Bu ñu waree gisee lan lay wax? Sa cycle yi xool nga ko, ma jënd lii pour xam ni bu ñu sekkee maak moom, bu ñu xëyee si laan dama koy naan pour ma bañ a jël am, comprendre nga. Ma ne ko gis nga ma, man xale bu ndaw laa, góor musul
Moom mooy àndaale pilule du lendemain bi.
Merci beaucoup. Mu ne moom moo koy indaale pour bu ñu sekkee ba pare ma naan ko. Ma ne ko man xale bu ndaw laa, góor musul jàll sama kaw, te góor bu ma bëgg a foowee foowee la, te yow déjà bokk nga si liste bi. Mu ma lan ngay wax? Ma ne ko après nga comprendre.
Waaw.
Ma jug jël samay bagage abal ko, jël taxi ñibbi suñu kër. Instant yi nag wax ji mooy moom xamoon ni man maa ngi vidéo bi. Te bëgg naa ko see
Yëgu ko kay. La ilaha illallah, ay man jigéen ñi.
Te bëgg naa ko see tapas. Te dafa am jabar, may bés am doom, xale baa ngi jabaram mu ngi rafet, yiw, sell.
Tapas
Xale góor yi bëgguñu rar lu baax daal.
Vidéo bi doy na waar de. Ni ko ah. Vidéo bi doy na waar de, xarit, mbaa du la porter plainte?
Dégg nga?
Ma ne mbaa du la porter plainte, vidéo bi doy na waar de.
Loolu lay ragal.
Ah yii police temps yi dafa tàng diine de. Police Sénégal moom temps yi moom dañoo neexuñu deret. Xaw ma nag lu xew, waaye temps yi neexuñu deret.
Bàyyi ma waxtaan seen may bés rek.
Yii wuy ma, man moom boo ma déggalee xarit, bugguma ñu tëj la parce que lii délit la. Délit la de, ay enregistré nit ba.
Ba pare, ay waay, jigéen ñi, bàyyi leen lu ngeen séq ak góor ñi, góor ñi tam bàyyi leen lu ngeen séq ak jigéen ñi di ko wi di enregistré, ay waay.
Du loolu de, kii moo bëgg lu bon. En fait, lan mooy bëgg a woo jigéen appartement, iri ko seet ak moom, luy loolu? Bëgg nga ko kay, na mbëggeel bi sincère.
Waaw, mais góor la, mais góor la. Yow, buñ la invité, yow tu es libre, ma chérie, de venir ou pas. T'étais pas obligé nga ñëw ba ci fo fam la invité de. Moom góor la, yor jabaram di ut ku mu tëddee. Moom day ut caga bu mu tëddee, après jox la xaalis. Yow nag tu acceptes nga ñëw ñu tëddee la, c'est bien, tu acceptes. Tu n'acceptes pas, nga toog sa kër, xarit. T'étais pas obligé de venir, hein, en quelque sorte, voilà.
Waay, loolu noonu.
Mu ngi noonu. Moo tax nag man, xam nga fa man boo gisee man, xam nga li may wax ni faraluma góor ñi de, mais dañuy wax lu logique. Xam nga góor góor la, loolu moom amul demal ma ñëw, góor góor la. Surtout genre góor yu bëgg taat yi, bu amoon 10 000 jabar sax, bu gisee kenn ku ko saf, mu jox ko rendez-vous, bu bëggee dem tëdd ak yow, day dem tëdd.
Damaa jekk nag.
Ah, ko waaw, loolu de wóolu naa la ci. Dag maa yónneewaat beneen vidéo.
Boobu man la pour la ni damaa jekk waa ji.
Eh waaw, ba pare nga woyu nag ci xale, j'aime.
Waaw, sut.
Ay oh, nga woyu ci xale, j'aime, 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 j'aime.
Laa bëgg ma supprimer fi vidéo bi, bàyyi mu sedd wala.
Waaw, ba wuy ma xarit, déggal ma rek, maa la ko ñaan rek, parce que bugguma ngeen am problème. Maa ngi xam nga samay kii ngeen, sama famille ngeen. Bugguma ngeen am problème. Temps yi police daa tàng diine de, te mun nga ko yóndee mu yóbbu la police. Déjà mere na la ndax xooñloo bi nga ko xooñloo andi ko ci foofu ba pare te dara xewul, mere na la de. Lii moom boo ko ci tegee day doon vengeance bu dal, te li yat bi bu dalee sa kaw, yow yaay am problème.
Kon naa ko bay.
Bàyyil mu sedd, supprimer vidéo bi nga jàll ci leneen, ma chérie, c'est pas grave. Te bàyyil di def lii yow tamit, dégg nga? Waaw, ma ne ko bàyyil yi ngay def, man bugguma yii, je te jure. Man ak yow def nañ appel vidéo, moo xam appel vidéo lañ def, moo xam man maa la yóndee samay taat wala yow yaa ma yóndee say taat. Je suis contre ñu dara xew suñu diggante ba pare mu retrouver waat ci mbedd bi. Merci Rokhaya.
Léegi moom instant yi moom dafa manque confiance ci man daal.
Pourquoi?
Parce que dafa am benn xale bu góor bu mu bokkaloon néeg, ma jàpp ne ci sama xaritu jëkkër yi la bokk, may waxtaan ak moom et tout. Moom tamit mu demandé ma ay vidéo, ne ma dooma envoyé ay vidéo. Pour man ay gelam la koy envoyé, comme genre vidéo yooyu daal, yaa ngi comprendre. Ci pas marié di yor.
Genre bi wuy ma, déedéet, xelu nag laa yor nag, comprendre ma de. Genre vidéo yenn noonu?
Vidéo porno.
Vidéo laalante, naa la bloqué de.
Laalante, laalante, baal ma.
Vidéo laalante la la yóndee xaritam boobu moo la ko yóndee yow?
Non, xaritam bi moo ma ko proposé, man tamit ma defee ne gelam la koy envoyé.
Moo la ko proposé, c'est-à-dire xarit leerul de.
Maanaam daal dañ nekkoon si WhatsApp bi di waxtaan yi ba benn jour mu xëy rek ne ma danga ma ndax yoroo ay vidéo nga envoyé ma.
Mu xëy rek nii comme si ce n'est rien fait, mu ne la ndax amoo vidéo laalante.
Waaw, yo envoyé ma.
Léegi nga ne ko la?
Ma nekk ma yore xelu dof rek, defe ni et tout c'est pas grave, ma envoyé ko yi ma jotoon yor, defe ne gelam la koy envoyé. Far sama jëkkër nag gis ko, defe ne man dama fekk ak moom dara. Loolu moo indi problème yi instant yi.
Sa jëkkër nu mu def ba yëg mbir yi?
Après dama demoon foofu, ñu génn dem di waxtaan, mu yore sama téléphone di vérifier ba gis ko, ne ma loo seq kii? Ma ne ko dama ko doon envoyé ay vidéo kese. Mu ne ma kon danga seq ak moom dara.
Sa jëkkër moo ko gis sa téléphone?
Waaw.
Gis na yow yaa yóndee xaritam bi. Ah, wuy ma.
Oui.
Nañ waxtaan rek, man ak yow, jëkkër nekk ko fi. Tu es sûr que ne li nga ko waxee nii noonu la problème bi demee, cas bi nii la?
Bilaay, bu ko dëgg la.
Ah.
Kooku mosuma sekk ak moom dara. Boobu tamit xale laa, depuis 2021, xam nga yàgg na. Ma yore xel ndof nag, defe ne sama jëkkër, sama xaritu jëkkër yi di waxtaan ak moom, xëy xëy rek dama envoyé ay vidéo. Man tamit ma envoyé ko, jàppee ne du dara.
Parce que xarit Boobu ñaata at nga amoon?
Defe ne gelam la koy envoyé.
Wuy ma, wuy ma, te ndànk Collé, ñaata at nga amoon?
Boobu maa ngi si ay 18 ans et quelques yooyu.
18 ans.
Oui.
Ma chérie.
Oui.
Yow imagine li ñu expliqué nii, ñun man bu ma ñëwoon ma expliqué la même chose, lan ngay xalaat ci man? Bu ma ñëwoon ne la sama xaritu jëkkër Moo ñëw laaj ma ay film laalante, ma yónnee ko ko. Yow, wax ji lan nga ciy jàngat bu ma ñëwoon wax la ko rek en toute sincérité?
Ah, damay def na tamit da nga sekk ak moom dara. Loolu tamit moom tamit loolu la foofu. Mais au profond de moi, man xam naa li nekk ci man.
Xarit.
Wax naa ak moom ba sonn, moom mu ne déet. Instant nag dafa nekk di wër di ko wax sama mbokk yi, sama doom baay yi, te loolu mosul am. Ma ne ko bëgg naa nga bàyyi li ngay wax ci sama der bi parce que amul kooku sequma woon ak dara. Léegi dama bëgg nag kooku toog, ma bëgg samedi prochain ma dem foofu, xale bu góor bi toog, moom mu toog. Ma ne ko ndax yow dama mës a fekk ak yow dara ci kanamam. En plus dama ko bëgg a enregistré.
Pardon? Mais yow, loolu boo ko defee, xale bu góor bi ne la waaw, est-ce que yow, est-ce que tu es consciente que ne xale bu góor bi daf la nopp? Tu sais pas.
Non, kooku mosuma nopp.
Ah.
Mais tamit en tout cas mu ngi ko doon def ay jabaru jàmbur di leen jéem.
Ah ma chérie, attends, attends, parce que yow, je pense que ne ba léegi sa nag yi jël siwuñu seen meew de, parce que ça va pas. Yow nga ne xale bu góor bi nobu la.
Woon après moom sama jëkkër moom expliqué na ma xale bu góor bi waru sekk ak moom leen yooyu parce que dafay jéem a piège ay jabaru jàmbur. Man xaw ma ko woon.
Ba pare yow nga ne tu es sûr que ne xale bu góor bi nobu la?
Non.
Lu tax?
Kooku nobu ko moom, xam naa ko parce que depuis boobu laa supprimé numéro am. Depuis boobu déggaatuma ko. Xanaa ma dem foofu rek seeti sama jëkkër, fekk ko fa, nuyu ko. En plus c'est tout. Kaf yi ma sekk nag moom yëpp bàyyi naa ko.
Te ba léegi nobu la?
Non, lijjantewuma sax.
Ah.
Depuis problème boobu amee laa coupé sama kii ak moom.
D'accord, comme nobu la, nañ la gëm sur parole. Non, nobu ko, nobu ko. Yéen tam bàyyi leen li ngeen def. Moom nee na nobu ko, xale bu góor bi nobu ko, kon yees kay. Lii kay c'est pas choquant, c'est cochon.
Léegi dama bëgg nag samedi prochain fa demee ma taaj ko, taaj sama jëkkër parce que dama bëgg nga leeralal.
Waaw, defal loolu, doom dina saf ndayam. Waaw kay, defal loolu xarit, defal loolu.
Waaw.
Si setalal sa der.
Ba pare dama koy enregistré.
Waaw, defal loolu.
Dama ko bëgg a enregistré comme ça bu waxee ñi mu waroon di wax yëpp, ma envoyé leen vidéo bi ne leen mu ngi nii.
Loolu idée bu rafet la.
Parce que moom mi ngi wër di wax ak sama doom baay, di wax ak ñoom sama xarit yu kii daal yu proche yi.
Defal loolu ma ngay lekk xaalisu nit ki mu teg si yow yaakaar di la defal lii. Moo tax sérieusement nag nañ waxante dëgg de, nañ waxante dëgg, parce que yenn saay góor de, lii moo tax góor yu bari duñu defal seen gel. C'est pas que bëgguñu ko, c'est pas que dañoo nay de, mais bëgguñu joxe seen xaalis noonu te dara du xew. Duñ la tëddee, duñ la fóon, duñ la raay, ba pare duñ la takk. Dafa métti nag, jigéen ñi dafa am ñu bëgg lu yomb. Lii moo tax góor ñu bari duñu yàq seen xaalis ci jigéen. Sérieusement, seen façon yi ñooy yàqal jigéen ñi. Après day tax bu jugee ci yow ba rendre compte que ne moom xaalisam bi yëpp il l'a jeté à la fenêtre. Du raison nag de, parce que ku ñuy takk Yàllaa ko xam. Mun nga defaral jigéen mu bëgg la, mu xëy un bon jour mbëggeelam nax saay, mu dem xooli sa morom. Loolu yëpp mun naa am, waaye c'est pas correct, c'est pas juste. Li ngeen di def nii moo juste. Góor bu dee bon, xaaral ma xaw a wax foofu ndànk. Wuy ma Kole, bàyyi ma ma duul tuuti foofu, xaaral ma xaw faa zirik, parce que man mii daan naa ko def. Mais wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla nag, waaw, yëf mooy yëfu caga yooyu noonu. Waa yëfu caga yooyu nga xam ne ñun ñëpp def nañ ko, mooy dinañ la fóon, dinañ la raay. Waa ki Kole, kañ nga may ma duul nag tamit? Ah, dinañ la fóon, dinañ la raay, après ñu bokkal la. Waaw, yooyu yëfu caga la, ñun ñëpp def nañ ko, ñun ñëpp def nañ ko. Yow mii di ma xool ak sa bëtu ibu dëmm yi naan bés si mii gàttam gu rëy gi maa tey, ñun ñëpp def nañ yëfu caga yooyu. Waaw, nga dem ñu fóon la, raay la, nga fóonanteeg sa copain, raayanteeg moom, après mu bokkal la. Waaw, nga jël sa taxi, njëgu taxi. Yëfu caga yooyu def nga ko, def naa ko. Waaw, ñun ñëpp ay caga lañ, na leer, ñun ñëpp ay caga lañ. Yooyu yëfu caga la, parce que fóon la sa jox la xaalis, yëfu caga la si. Ah, waaye fóon bi lañu kii. Waaw, au moins fóon nañ la, raay nañ la, même bu ñu tëddut ak yow. Am na ñoo xam dañuy egg ci tëddante gi. Kon xam nga yow xaalis bi lew na la, si lew na la, lew na la doom, nga ndërëx ko mu rees ak jàmm, nga ne ko di neex. Waaye yow mi nga xam ne fóonuñu la, raayuñu la, defuñu la dara, ba pare nag nga bëgg a baara yëgoon ni waaj.
Ah, loolu des fois ça arrive de, mën nga dem këram ngeen tase, yooyu noonu am, mais man maa ko bëggul ci sama xol, xaw ma lan la.
Bàyyi ko mu dem.
Ah, gis nga, da ngeen tapote lu am jom bii pa TikTok si xoolal, dañoo signalé live bi, TikTok tëbal ko. Barki rasulilaay, nii la, il faut ngeen sécuriser live bi. Bii pa signalement bi dafa ñëw rek, TikTok yóbbu ko. Barki dama kontaan ci yéen, c'est bien, yokk leen ko, c'est bien, bravo. Gis nga, tey soxlawul may génn di duggaat, on est bien. Mais tapote leen.
Koy bàyyi.
Xarit, bàyyi nit ki. Xam naa ne xaalis bi nga ko toppee yow du waa ji nga bañ a bàyyi de, xaalis bi nga bañ a bàyyi.
Dafa yor.
Dégg mu naan dafa yor. Kii bu ma ko xëtee, wàccal yow gaawa kii.
Merci.